Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa ànd ak mbégteem xol moo xamante ni mu yaatu la ci ñun, waaye ànd ak tamit féexte xol, waaye ànd ak dalu xel gu rëy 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 ci jëf ji. Di ñaan Yàlla mu ficcil ni sunu làmmiñ ba li nu bëgg a wax ci dëgg, bëgg ko wax ci teraanga, bëgg ko feeñal ci yiw, Yàlla nañ ko Yàlla ficcil sunu làmmiñ ba nu def ko. Te ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu it, Yàlla na leen Yàlla ubbil seeni nopp, féexalal leen seeni xol, ba gindil leen seenam xel, ba nu nangu dëgg. Te wax ji li ciy njariñ, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp ñu jariñoo ko. Jiital ci kàddu yi ñaanal Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, Yàlla na suñ borom sàmm ko te wéral ko, yàggal ko fi. Tey nag dañuy taxaw seetlu ci Sëriñ Maxtaar Jenn, wala ñu ne dañuy taxaw seetlu ci Alxuraanul Karim ndamam, wala dañuy seetlu ci dëkk bi di Tuubaa tawféex ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko ci te jëmale ko ci alxuraan ak ñooñu alxuraan. Waaye ndam li nga xam ne Sëriñ Maxtaar Jenn amati na ko ci kanamu Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke. Te woykat yi dañuy wax ne bu jëfkat yi dee jëf, waxkat yi soñ di jotal. Ñun nag ñu bokk ci ñooñu. Te biir wax ji dina laaj ne ndekete waxkat yi kat warunoo noppi. Warunoo noppi nag du caagee nag lu nekk ñu wax ca, lu nekk ñu jéem caa commentaire. Waaye nag ñoom nañuy commentaire ci dëgg, nañuy wax ci dëgg, nañuy wax ci loo xam aw yiw rek lay jër. Ndax addis ba kat loolu la waxoon, dane ni ngeen di wax aw yiw la ngeen noppi. Moo tax nag kon wax dëgg Yàlla li ñu bëgg a wax aw yiw la ci sunu xol, pas-pasu ak yéene bi tamit feeñal lu baax la. Mooy Sëriñ Maxtaar Jenn mi ngeen xam ne mën nañ koo dàkkale lu nekk ci tur yi: Sëñ Maxtaar Jenn xaadimal qurxaan, Sëñ Maxtaar Jenn social, Sëriñ Maxtaar Jenn mahabbatul xaadim rasul. Bu la ci neex rek mën nga ko wooye. Jàpp naa ne teraanga ji mu def yóbbu ko ci Seex Mamadul Muntaxa, la sëriñ bi njëkk a wax ci kàddu, da ko wax ne ko sa liggéey bii de yëguma ko woon, bi ma ko yëgul it metti na ma lool, waaye bi ma ko yëgee am naa ci mbégte mu sedd xol. Kon moo tax ñun ñi war a informer war na noo informer, rawatina ñi am résultat ñu leen di yóbbu fan leen di assuré. Fu leen di assuré mooy kàddu yi Sëñ Tuubaa Seex Mamadul Muntaxa wax. Yàpp naa ne kuy jëf ku nekk soxla nga ko, rawatina kuy jëf lu baax, rawatina ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne nag Sëñ Tuubaa sañc wut woon dëkk bi commerce wala mbay mu naat wala suuf si daaki, waaye suuf si suuf su nangu alxuraan la, suuf su nangu lu baax la, suuf su nangoo dund sunna la, suuf su nangoo su bañ biddaa la, suuf su bañ bokkaale la, mooy suufa Tuubaa si. Moo tax Sëñ Mataar li nga def tey dëgg-dëgg, te Sëñ Mataar wax dëgg Yàlla, nit ñi yenn saa yi ngay wax wala ñu ne yow ci sa bopp ngay wax, ñu ne ah kii da daa bëgg ku ko gis wala day ngistal. Waaw, kuy jëf lu baax lu nekk nag bëgg nga ku la gis. Kan nga bëgg mu gis la? Ki nga xam ne du fàtte jëf, du jaawale jëf, mooy sun borom. Kuy gistal ku nekk tamit, ku bëgg kuy ngistal ku nekk bëgg nga ku la gis. Waaye kan nga bëgg mu gis la? Ki nga xam ne du jaawale jëfi kenn ak sa jëf. Te it bu fekkee ne bëgg Yàlla gis la war naa jar na nga ngistal. Ku bëgg Yàlla gis la, bu fekkee boo ngistalee Yàlla gis la, war ngaa bokk nag Yàlla gis la. Am na jëf yoo xamante ni Yàlla gis na ko waaye dummóoyu na ko. Lu tax mu dummóoyu ko? Da dul jëf ju sell, da dul jëf ju baax. Moo tax Yàlla du xool, du lëñ bët lu bon. Yàlla lu baax lay lëñ bët, moom lay teg bëtam. Moom bu ko xasee gis nag, keneen ku gëm ne gisoo ko tamit, loolu du problème. Loolu du yàq jëf ji, du ko gaar, du ko xajamal.
Waaye sëñ Matar, bala noo tàmbali, ñu ngi lay ñaanal ci sa sant wi nag. Lan lay ñaanale sa sant wi? Jenn. Jenn moom jenn nga rek, jenn la rek. Wax dëgg Yàlla, jëf ji moom jenn jëf jëng la. Ñu dolliwaat ci ñaanal ku def jenn nag moom di nga am loo xamante ni ay junni. Ay junni moom war na laa yomb moom. Ku sant jenn, ay junni war na ko yomb ak jinne. Yooyu nag nit ñi dañ koy përë, waaye jàpp naa ni yëpp ngay am. Di nga am junni, di nga am tamit nu mu tuddati ay junni. Loolu moom faaw mu yomb la, kenn mënu la ko xañ. Ndax ki koy joxe daa bëgg bu la ko joxee nga def ko fu jar koo def, fu mu bëgg nga def ko, te yow yaa ngi ko ciy def. Koo xamante ni lan mooy sa liggéey? Tabax ay daara alxuraan, ay junni ndonga di ca mokkale ci góor ak jigéen. Te internat yi mu tabax, maanaam ñiy jàngale fii dëkk bi, ñi fi ëpp le résultat ci la bokk. Man nan ne ah moom de yeex na, lii xaw gaawul, waaye dabe moom sëñ bi, képp ku jóg def sa itte ngir dab ña la rawoon, mën naa bañ a yàgg. Coono bi moom mën naa bañ a sori. Mooy jëfal fu nu xam te di ko def ci lun xam rek. Del jëf ci lun xam te di ko def ci lun xam. Bu yàggee moom sëñ bi ñëpp seen la. Yaakaar naa néew na léegi histoire bind na sëñ Matar ne mënatunoo tudd daaray alxuraan te tuddatun sëñ Matar. Loolu doyut, waxuma la sa daaray bopp dong, waaye li nga gàddu ci daara di wéy ak ñoom dëngañ di wëy te tawatoo balaa ya kenn xamul nu mu toll. Bu fekkoon sa daara rek moo la ñor, wala alxuraan wane sa bopp rek moo la ñor, kon sa daaray bopp rek ci ngay focus. Waaye dangaa focus ci daara yi nekk Touba ak yeneeni daara, kon yow alxuraan la ñor. Kon sëñ Matar xaadimul xurxaan, wala mën nañ koo tuddee sëñ Matar sax moo def nu mu tuddee grand prix si Ahmadou Bamba xaadim Rasul, sëñ Matar def na ko moom. Ku àgg ci xam nga ne kuy jàngale alxuraan dem ba ci xalifa ba nga dindi 10 millions nga jox ko ko ne ko defal nu, ndax ñiy jàngale mën na noo am at mu nekk ñu am seeni école ñu am ca 10 millions. Xam nga loolu da ngay wax déedéet, mënta am. Kon kiy wutut ay millions ci école yi, waaye lan la ciy wut? Mooy ngërëm, ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla nag day bokk nga sonn ci alxuraan di joxe ay dërëm. Loolu ku ko def nag te sëñ bi seereel na ko, seere yépp a neex nag, waaye bu sëriñ bi moom moo ci seere. Sëñ bi nee na ko sama xol sedd na ci lool, sama xel dal na ci lool, te it am naa lu ma metti ndax ñàkk yëg gi. Kon ñiy informé nanu informé muy jàll ci kin ko war a yëgal. Ki war a dégg te déglu lu baax dong moo ko fi ba, nan koy dégtal lu baax te di ko won lu baax yi. Nan koy wax lu baax yi. Koo xamante ni da nga ne xale yi bu ñu jàngee ba noppi duma leen bàyyi bu ñu mokkale alxuraan, damay ubbiwaat beneen complexe maam awalo boo xamante ni dañ fay jàng seen wàllu diine, jàng fa àdduna. Ñu ne ah loolu da wax de Yàlla ku ko def ci xale wàccoo nga ak mu ne déedéet, du ma bàyyi xale bi, xale bi dama koy wutal métier moo xamante ni bu jàngee xam diineem xam àddunaam, na jàng nag lu mu amee mën a yore boppam ak lu mu mën a yore ay waajuram. Allahu akbar. Seet xale yi mooy yim leen may. Xam nga école yi dàq jàngale fii yi gën a wane résultat daaw dégg ngeen ko ci école maam awlo, dana wax ne ñi ci gën a wane résultat ci dëkk bi ci sëñ Matar école boobu la. Bu dee ci daara ji nag moom alxuraan ji moom li fa mokkal ci góor ak jigéen bu nu indi woon fii lim bi ñu ne déedéet. Ay jàngalekat yu sawar, ay xale yu nangoo jàng, ab mudir bu nangoo toppatoo ñiy jàng ba noppi la ci gën a yéeme mu amal leen nag ay mbakkar feggu. Gis nga jàngale feeg amul ay feeda ane ay cadeau di neexal jàngalekat yi, di neexal ñiy jàng, xamal ne yow xamoo jàngale. Loolu dafa bokk ci jàngale, maanaam di neexal ñi gën a sawar, ñi dàq jàng, ñi gën a yaru, ñi dàq jàngale. Loolu feeg amut ci école, amut ci daara, xamal ne jàngalekat bi day jàngale. Waaye loolu ndax loolu dafa am soññe bu muy def boo xamante benn soññe mënut loolu. Soññeb neexal ak soññeb joxe ay cadeau, benn soññe mënu ko ci daara. Moo tax képp ku ko desal ginnaaw rek yëgal ne amoo, ndax soññe googu day soññe xol. Ku nekk da ngay jàppal sa bopp pësséef, muy jàngalekat bi, muy kiy jàng, mooy ñi ca nekk, ku ci nekk da ngay jàppal sa bopp, soññe sa bopp. Nga xam ne yow amatoo ku nekk ci sa wet naa la góorgóorlu, waaye yow sa xol ak sa itte moo lay góorgóorloo. Loolu nag neexal yi daf koy def ci école te da cee baax. Ñu wax oto yi nga xam ne mooy oto transport yi yóbbu xale yi ñuy jàngi, mu jënd ci lim boo xamante ni oto yi yaakaar naa ne ku jëmoon Dakaaru boo gisee oto bu mel noonu wala fii ba Bamako sax danga naa oto yu mel nii laa jël, oto yoo xamante ni macha allah la ca war a nekk lépp ci moyen ci oto.
Nga xam ne oto yooyu bu njëkk ñun buñ ko masaan ak dina oto tourisme, oto tubaab yi, ay tubaab rek ñoo ko fi indi, di ci yeb, di ci taxawaalu, di ci tambaambalu, di ci def la wëndeelu. Yow nag nga def ko ci nag, def ci ay jàngalekatu alxuraan ak ñuy jàng alxuraan ak ñoo xamante ni xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu. Moo tax sëriñ bi seereel na la ko. Ànd ak loolu lépp nag, li ko sëñ bi waxaat am na ci lu neex lool. Nee na ko nosul, nosu, ñun nan nosu rek, nan nangoo wommatu ci kanamu sëriñ bi. Lii lépp bu ko sëñ Matar tey ba noppi nag day wax ne addiyee sëñ Tuubaa, addiyee sëñ Tuubaa. La ci gën a yéeme nag mooy damay soog a tàmbali wala tàmbaleeguma lii ma def, muy bâtiment yi ngeen gis, daara yi ma tabax, jumaa ji ma tabax, taar yeeg matériel beeg àgg ca dayo ba yépp damay soog a tàmbali, ndax li ma sëñ Tuubaa defal ci teraanga moo ëpp yi ma defal li ma defagul. Koo xamante lim la defal fayagoo ko lu toll noonu, kon loo def rek benn da nga koy fàtte wala da nga koy sànni ci géej gi di xalaat leneen. Moo tax sëñ Matar, yàlla na yàlla sàmm la. At mi loo ci tàmbali yàlla na àgg. Procès yi àggul woon ci at mu bees mële, ci at mële, yàlla na àgg ci at mi. Sëñ bi nee na jëf ji rëy na de, nee na rëy na de sëñ bi, te nee na xolam sedd na ci. Man nag gëw ma ne fii ci kaw suuf nag mën nañ fee am kàddu gu gën a neex kàddu sëñ Muntaxa ne sama xol sedd na ci, sama xel dal na ci, te sëriñ bi ñu koy defal xam na ko. Loolu moom jàpp naa ñun ñëpp moom la ñuy wut, ngërëmal sëñ bi. Ngërëmal sëñ bi nag fi ci gën a gaaw mooy kii fi nekkal sëñ bi mu seereel la ko. Moo tax sëñ Matar sa jataay bee moom bul ko weccoog benn jataay nag, benn jataay buñ la mën a wax, buñ la mën a wax ba yoonu murid sosoo ba léegi, benn jataay bul ko jënde sa jataay bi. Jataay bu riis la de, bu riis la de. Ki la ko wax mag la, xam na, toppe na, am na ngërëm, xam na ngërëm, xam na jëf ju baax ak jëf ju sell, te du ko jaawale, muy Seex Muntaxa, te moo la ko seereel. Doy na sëkk nag. Xanaa daal lam la waxaat ne la wommatuwul, ma ne ko ah kon de wax dëgg yàlla macha allah. Te yow nga daan wër sëñ bi di ko dàkk, di ko diir fu nekk, tey ñu ne la wommatul fekk nga sëgg. Ay, yal na la yàlla taxaw, yal na yàlla àggale yéene bi. Wax dëgg yàlla lii garaat la de, garaat la de, garaat la de. Te it exemple la. Nee na sëñ bi nee na ab soññe la. Te man damay wax ne lislaam ñaar yi ñoo ko yore. Lislaam ñaar, jëf ak jëflante. Yoonu murit sonn la ak soññe. Yow nag sëñ bi nee na lii nga def ab soññe la, ab soññe la. Kon nag waaxul te daw, fëxal rek, fëxal. Laa ilaa, jàngalekat bu indi boof ak i élève ñoo xamante ni boo xoolee donga yi nangami téeméeri donga lan, donga bu góor boo ci jël wala bu jigéen boo ci jël mokkal na alxuraan, xam na wàllu diineem, xam ci sunnaam, àdduna mu yeewu ci ba ne jar. La ko baax wax ne noo jàngal ba ne ar ñu yar nu ba ne nër, te gis nga leen xale yi yar, waaye yar beeg teggin yeeg xam geeg xàmme geeg ràññe gi, te loolu lépp nga koy sonn ci ñoom. Nga xam ne képp ku bëgg nekk ne man doomi sëñ Matar laa, wala nga ne xaritu sëñ Matar laa, faaw nga laal ci alxuraan. Waaw, ñooñu ñooy ay xaritam, kuy jàng alxuraan ak ku koy jàngale ak ku ci nekk. Waaw, kon nag yal na ko yàlla taxawu. Te ku nekk xam na ni kii de wax dëgg yàlla dajalewut lu muy amee procès. Léeg lépp nag nga def ko ba noppi nag ne wax fu laa ko def, dama ko def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kenn du ko donn, du doom, du soxna, du kenn. Alal ju toll nee nga xam ne nit ñi te sëñ Matar yeewoo di kuul yeewu mën a bañ a wut alal, xam na nu ñuy wute alal, xam ne nun koy denc, xam ne nun koy dolli ko, waaye xam ne i tamit ne dolleeku dëgg-dëgg alal dolleeku mooy nga jox ko Sëñ Tuubaa, mooy nga jox ko alxuraan. Te ñu bari wax nañ ne xissa bu ñuy nettali, waaye man la ma ci gën a dëggal rek, am na ñuy wax naa nee na saytaane jàpp ma de, kon saytaane dama cat jàpp na ma, waaye man loolu lépp yooyu mën naa, waaye benn ba ca def daal xam naa ne Sëñ Tuubaa lu ko gënal alxuraan ci dëkkam bi amul, lu ko fi gënal alxuraan di fi jolli guddi ak bëccëg amul moom. Loolu moom bu waat deteeg ak lu ca rek rek ak lu ca tegeeg lu mu metteeg lu mu diis diis mën naa ko. Xam naa ne Sëñ Tuubaa moom dëkk bi alxuraan di fi meññ, ñuy sëlmal waxtu juróom yi, di jàng àdduna ba xam ko, di fi jàng xam-xam boo xamante ni xam-xam bu araamul la, du xam-xamu biddaa, du xam-xamu bokkaale, waaye xam-xamu sunna la. Te loolu sëñ Matar yaa ngi koy dundal. Yal na yàlla dundal say guddi, dundal say fan, dundal say waxtu, dundal say mébét, dundal say xalaat, àggale la ci barkeb Seexul Xaadim. Ñu ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV.
Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te.